Ah, bàyyi koy à côté, dem di seet sa lëf. Man loolu laa munta imaginer sama àdduna. Te moom sama amoore la, sama xarit la. Moo tax sama xaw koo kii tuuti, parce que daf ma doon wax: "Je t'aime bébé, t'es mon amour, moi j'aime seul que toi, mon popignon, mon savon de bois." Nga may trahir ak lëf te ma yor koy yu baax. Non, loolu faaw ñu leeral ko. Non, non, faaw mu leer, faaw mu leer. Lu la demoon rek dina leer léegi. Bala ñoo dugal di xaa wala ay aji, dañuy njëkkee ci kaawu Malika bi. Dañuy jéem a woo téléphone Xadi Ndaw, laaj ko affaire yi ni mu demee. Ah, après ñu jublu ci kaa bu mag bi. Ah, noonu la ñuy def gars yi. Xaaral, après ma xool ko booy. Man booy wax ak man, il faut nga déplacé wu ci biir nit ñi, te bëgguma dégg benn baat boo xam ne nii du yow, soxna Xadi. C'est bon? Allo?
Allo, oui.
Soxna Xadi, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Dama ne la nga wax ci kaw, ngay mel ne ko saf day noonu, te boo dee audio di wax normal. Bul ma merloo, damay katt nday vidéo yi di aw ma temps.
Maa ngi lay dégg.
Dindil nday sa casque yi nga wax normal. Boo dee audio day leer naññi. Bu leen woowee ngeen di won ko mel ne ko saf day. Man awma temps de. Xanaa xamoo temps yi sama yaram dafa tàng, du ma faral di baale.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Téyel sa téléphone bi nga dindi micro bi nga wax normal, ma lay dégg. Wax naa la ko nag, bugguma kaa répété.
Dindi naa ko, mi ngi normal.
Dégguma la de, parce que da ngaa bëri bruit.
Dindi naa ko, dindi naa ko, mi ngi normal.
Ñiy wax foofu noonu ñan lan?
Ma ne dindi naa ko, dindi naa ko.
Mais yéen xanaa ay géwal ngeen yéen?
Ah?
Ay géwal ngeen xanaa?
Déedéet.
Waa léegi ñiy wax ci biir kër gi di tararari heure bi, heure bi ku mën a wax wax bu bëri, minuit jot na. Xanaa ngeen def tuuti silence.
Waaw, d'accord.
Ok, léegi man ngaa man kacc kacc ji yooyu da yéen a ngi mel ne ay mécanicien. Loolu daf may day déranger sama nopp yi, te damaa bëgg a wax ak yow normal. Mën ngaa déplacé wu.
Waaw, déplacé.
Jógal nga déplacé wu.
Déplacé wu naa.
Déplacé wu koy, ndax ñi may dégg laay dégg ba tey.
Ok. Déplacé wu naa.
Ok, léegi yaa ngi cool?
Maa ngi cool kay, ça va.
Ça va. Léegi acca vidéo yi ñëw leen di déglu nu mu demee.
Bon, affaire bi dafa am sama benn xarit boo xamante ni Khadija la tudd. Waaw, man ak moom ñoo nekkoon ay xarit. Léegi nag ba un jour mu woo ma ni ko.
Xale bu ndaw boobu noonu ne ko lii waxul lëf la ni wax na déplacé wu na jóge foofu. Xanaa sa yaay la ku toog foofu di yore xale bi, kan la? Ah?
Waa, baax na, maa ngi lay dégg.
Ba gis nga boo ma merloowee yow Xadi, xamoo ma de, xanaa xamoo Adama, maa ngi lay wax ngay dof dof lu rek. Ay, boo ma merloowee dama lay coupé, def sama liggéey jàll, aw ma temps.
Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi dof dof lu rek, jëlal xale bu ndaw bi foofu.
Waa, dem na.
Ñii seetaan live bi nan wàññi ndayam, man maa ngi déggaat sama bopp. Xadi.
Allo.
Xanaa xamoo Adama yow?
Waa, baax na, dem na.
Bu ma énervé di nga xam ne lépp dëgg la. Acca dugalal, maa ngi lay dégg, na gaaw.
Léegi après bu ma waxee Ko dama am problème genre. Après mu ne ma daf may présenté benn xaritam boo xamante ni danga koy defal vidéo, mu fay la 200 000. Léegi nag man après moo def vidéo bi. Bi ma ko defee, ma envoyé ko ko, ma def ko, sama xel dalu, ma supprimer ko. Ma ko supprimer, mu ne ma lu tax nga supprimer ko? Defal, daf lay fay. Ma ne ko ok. Après ma defaraat beneen vidéo, ma envoyé ko encore. Par la suite ci la ne que après mu commencé, ma ne ko waa léegi ana li ma waxoon? Mu commencé di andi ay wax, sama yaay day julli, dama jàpp, Orange Money bi toj na lu nekk. Après mu ne ma sax léegi sax man sax joxuma la dara, genre yooyu noonu. Léegi ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, baax na, kon amul problème. Léegi mu jékki-jékki waat ne ma boo bëggee dañuy tesante hôtel, ñu def lii ak lii. Ma ne ko non, non, loolu duma ko def. Mu wax insisté, ma ne ko duma ko def. Mu ne ma dans ce cas dinaa publier sa ay vidéo.
Waa léegi 200 000 yi jox na la ko?
Joxuma ko de.
Léegi lan moo tax yow ngay def vidéo?
Dama amoon problème rek.
Problème bi ban problème la woon?
Sama yaay moo feebaroon, nekkoon urgence.
Ah, sa yaay daa feebar, nekk urgence daal, ngeen ne naa photo sama lëf joxe ko pour mën ko faj.
Aw ma woon solution moo waraloon loolu.
Data bi rek moo nekkoon solution bi?
Aw ma woon nu may def moo tax.
Non, dama laa laaj ndax lëf bi kese moo doon solution bi, photo lëf rek yónnee.
Non, non.
Ah, kon kay am nga deuxième solution. Bu deuxième ban la? Bu dee boobu du woon solution.
Aw ma woon beneen, xaw ma woon leneen lu may def.
Waa léegi kon kay bu ma ne laa lëf bee nekkoon solution bi, da nga naan waaw. Allo?
Allo, oui.
Kon kay bu ma nee lee ndax lëf bi moo nekkoon solution bi, da nga naan waaw, bu dee deuxième solution amul.
Waaw.
Boobu rek moo doon solution bi.
Waaw.
Léegi yow photo nga sa lëf, yónnee nga ko, baaraam nga sa te jotoo 200 000.
Waaw.
Léegi sa yaay nan la def ba tane ba jógee urgence?
Après mbokkam yi ñoo ko faj.
Léegi lan moo tax yow mbokkam yooyu, sa mbokkam yooyu demoo ci woon avant?
Man xaw ma woon lan laay def, xaw ma woon solution. Ñaari mag kese laa am, te ñoom aussi xamuñu woon nan lañuy def.
Dégg ngeen ko, loolu yenu na maanaa. Gars yi duulkat moom, duul moom mën nañ ko. Sama yaay dafa feebaroon, dafa nekkoon urgence, may naa photo sama lëf ma yónnee ko, ñu jox ma 200 000 pour ma faj sama yaay, urgence na nekkoon. Xam nga dernière occasion bi ma amoon mooy ma photo sama lëf pour yónnee ko. Loolu gëm ngeen ko yéen? Léegi damay laaj ñi nekk ci commentaire bi ndax gëm nañ loolu. Gëm ngeen ne yaayam dafa feebaroon, nekkoon urgence, mu war a yónnee lëf li pour faj yaayam? Gëm ngeen loolu? Mais est-ce que commentaire yi dinañ la gëm, Khady? Commentaire yi, est-ce que dinañ la gëm?
Non, man li ma wax nag moo am, loolu moo am.
Ah, loolu moo am.
Moo am kay.
Wala 200 000 yow yaa ko soxla woon?
Non, non, man soxla ma ko woon de. Soxla ma ko woon de.
Est-ce que nekkul ne yow yaa nekkoon urgence?
Non, non, nekkul woon urgence. Déedéet, du woon man de.
Du woon yow?
Non, non.
Sa yaay moo nekkoon urgence?
Waaw.
Ok. Vidéo yooyu, xam nga lu mu la mën a jural, vidéo yi nga def? Non, yow laa lay laaj ndax vidéo yi xam nga lu mu la mën a jural, yow laa koy laaj yow.
Vidéo yi xaw ma lan, ma yaakaar ne woon foofu rek lay yem.
Moo taxoon nga def ko.
Waaw.
Léegi nu ngeen def ba vidéo yi di tas nii di dem?
Xaw ma man, parce que moom dafa ma chantage, mu ne man ak moom dañuy def rapport sexuel, ma bañ loolu, moo tax ma publier ko. Après mu ne ma naa defaat vidéo si mbeeku ba set def vidéo, ma ne ko loolu du ma ko def, moo tax mu tas vidéo yi.
Noonu la demee.
Ñaata nga am?
16 ans.
16 ans nga am?
Waaw.
Beneen yoon nooy comporté woo?
Yaa xalaata duma ko def ci àdduna. Bu doon dee sax dootuma def loolu ci àdduna, dootuma ko defati, pare naa ci. Waaw.